Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan Yàlla it mu defal nu ak dégg ak jariñu. Kon noonu ko Sëriñ Asan waxe, muy nekk fan yi ñu weesu, kon ñu ngi doon jàng ni yonente bi gàddaay ñëw Madina ba saraya yi nga xam ni moo jëkk Badar, te xare Badar moom di lu am solo ci diine islam, ndax mën nañ ni mooy première guerre bi nga xam ni moo xaajale diggante jullit buñ daan bundu xataal di ko woyofal ak jullit bu am kattan, bu am respect ci adduna bi. Moo tax ñu koy tuddee al maaraka al fasila. Xam ngeen ni xëy na sax jotu moon leeral xaswatu Zil Ushayra, waaye xaswatu Zil Ushayra tudd naa ko ci waxtaan wi nu weesu. Xaswa boobu yonente bi ci la yónnee woon ay nit di ngir ñu dogale ji jëgg bu jóge Xuraysh jëmoon Saam. Yónni wut sax ay nit, moom ci jëmmi boppam moo demoon, ñu di leen dogale ji, moo àndoon ak lu mat 150 ci ay nit. Ba ñu demee ba ca béréb ba ñuy wax Zil Ushayra, ñu fekk ni jëgg boobu jàll na. Jëgg boobu nag bi mu demee ba jóge Saam dëpp war a ñibbi Màkka, moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon fugluwaat. Bi nga xamante ni jëgg boobu jóge nañu Saam jëm Màkka, yonente bi dafa yónni Talha ibnu Ubaydillah ak Saïd ibnu Zayd, ni leen dem leen ci wetu càmmoñ gi taxaw foofee ngir leerlul ma mbirum jëgg boobu. Ñoom ñooñi ñu dem ba ca béréb ba ñuy wax Alxawra, ñu toog fa ab diir ba Abu Sufyaan romb leen fa ànd ak jëgg bi, ñu daal di gaaw dellu Madina, daal di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Abu Sufyaan romb na fi ba mi ngi dem. Boobu mi ngi jaar ci yoon wi jëm Badar, te yoon wi jëm Badar aw xur la wu nekk foofu digganteem ak Madina war naa mat 100 kilomètre ak 60. Léegi Abu Sufyaan mi ngi romb noonu jëm Badar, war a jaar noonu pour dem Makka. Te booba jëgg bi ñu ngi yanu koom yu mag, koom yu Makka yu bare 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 lañ yanu, ndax junniy gileem yu ñu sëf ba mu diis ak i alal yoo xam ne buñ ko nattalee du manqué mukk 50,000 dinaar ci wurus, ci li nga xamante ne moom la gileem yooyu sëf, ànd ak lu mat 40 nit ñu koy garde. Ndax boobu jafe-jafe yu bari tax na naka jëkk noonu lañ daan doxe, waa Màkka gépp ñooy dajale seen alal jox ku leen doy, mu ànd ak ay gileem di dem di wuti marchandise Saam, waaye nag dañuy wutaale it ay nit ñoo xam ne ñooy garde marchandise yooyu. Kon dëgg bi lu mat 40 nit lañ ko boole lam ñu di ko wattu. Mel ni loolu buñ demoon ba jullit yi dogale ko ba jot ci, donte le du mën a fay lañ bàyyi ca seeni alal ca Màkka yëpp, dana doon lu am solo ci ñoom loo xamante ni daal dina fàtte ab bunt. Loolu moo waral yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax waa Madina, wax jullit yi leen jëggub Quraysh nag nii, te lu ëpp ci seeni alal ñoom waa Màkka ma nga ca, ma bëgg ngeen jóg dem dogale ji ko, ndax léegi Yàlla mën na leen ko may ndolleen. Waaye nag taxul mu forcé kenn ci génn, daf leen ko wax bàyyi mbir mi ci seen xaymamteef, bu ko defee kenn ku ne nu mu ci amee xaymamteef rek mën a jóge noonu, ngir yaakaarutoon mukk ni xare bu toll nii dana am. Mi ngi yaakaaroon rek ni ab jëgg buñ war a dogale ji, te jëgg boobu 40 nit ñoo koy garde, ngir lijjanti naa ay xibaaram ba xam ne mu demee dëgg dëgg dëgg. Moo tax forcé wutoon kenn ci génn, daf ko bàyyi ci seen i coobar rek leeral leen ko noonu. Loolu moo waral ñu ëpp ci saxaaba yi des Madina demuñu, ngir jortu ni dem gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di dem du weesu ni saraya yee ñu weesu daan demee rek, mooy lu ci ëpp daana yabal ab armo mu dem doon tëru ab jëgg bu fa romb, far day dikkaat rek ni jàll nañu.
Wala benn xeex daal du ci am. Ñu jàpp ni lii it noonu rek lay demee, moo tax ñu ëpp ci ñoom génn yoon. Loolu it tax na yeddul kenn ci ñàkk gi ñàkk dem, kenn ku demut it kenn yedduñ kenn ci ñàkk gi ñàkk dem daal, ngir doonutoon programme boo xamante ni force du ci am. Noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waajee ngir jóg jëm ci loolu yi, ànd ak 313. Am na ci riwaayaat yi ñu ne 314, am ñu ne 315. Xam naa daal ci dig-digal yooyu am na ci lu mat 82 nit wala 83 ci muhaajiroon yi, am 61 ci ñu bokk ci giirug Aws, am 170 ñu bokk ci giirug Xasraj. Waaye nag taxut sax nag génn gi ñu jàppe ko nañu ko war a jàppe dëgg-dëgg. Waajtaay wa ca warit waajaluñu ko, ndax bi ñuy dem ñaari fas rek la ñu àndal. Wenn fas wi Zubayr ibn al-Awwam moo ko war, wi ci des Miqdaad ibn al-Aswad al-Kanadi moo ko war. Nga xam ne ñaari fas képp moom la ñu yor ci bi ñuy génn. Ak it 70 gileem yoo xam ni ñaari nit ak ñett ñoo koy awante, ñaari nit ak ñett ñooy awante gileem bi. Bu kii waree ba sonn, bu kii doxee ba sonn war, ki waroon wàcc dox, ñu topp seen ginnaaw. Noonu lañu ko doon doxale. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ali ibn Abi Talib ak Marsad ibn Abi Marsad ñoo bokkoon genn gileem gu ñu doon awante. Waaye dañoo dem ba ci digg bi sax ñu ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, te ngaa war te nun nu dox topp ci sa ginnaaw. Waaye yonente bi ni leen déedéet, ndax ëpp leen ma kàttan te gënu leen maa bëggub yoon. Noonu yonente bi bàyyi ca Madina Abdullahi ibnu Ummi Maktoum mu war a yor dëkk ba, war a jiite it julli ga, nga xam ne ñaar yëpp moom la ko sant. Bi mu demee ba tollu ca fa ñuy wax Ar-Rawha, la yabal ku ñuy wax Aba Lubaaba ibnu Abdul Munzir ni ko mu dellu tëye dëkk ba, nga xam ne moom la mujj dénk dëkk ba, te Abdullahi ibnu Maktoum yam rek ci mbirum jiite julli gi. Yonente bi mu ne see arme bi, mi ngi jël drapeau bi nga xam ni mooy guider arme bépp, jox ko Mus'ab ibnu Umayr al-Qurashi, mu doon drapeau bu weex, nga xam ni moom mooy guider mboolem arme bi. Daal di xaajaat mbooloo mi def leen ñaari quartier. Benn quartier bi mooy quartier muhaajiroon yi, drapeau bi mu jox ko Ali ibn Abi Talib, ñu daan ko wooye al-Huqab. Benn quartier bi ñu di ko wooye quartier Lansaar yi, mu jox drapeau ba Saad ibn Muaz. Ñaari drapeau yooyu moom drapeau yu ñuul lañu. Léegi xam ngeen ni ab armo naka jekk dañ ko daan séddale juróomi cër, moo waral ñu di ko wooyee ci arab alxamis. Ab alxamis saa boo ko déggee rek ab armo lañ ci jublu. Armo dañ ko daan xaaj juróomi xaaj, wutal ko li ñuy wax muxaddima, te mooy ñu nekk ci kanam, wutal ko lu ñuy wax mu axira, te mooy mbooloo mu nekk ci ginnaaw, wutal ko lu ñuy wax maymana, te mooy mbooloo mu nekk ci wetu ndijoor, wutal ko lu ñuy wax maysara, te mooy mbooloo mu nekk ci wetu càmmoñ, ak alqalbu mooy ñi nekk ci digg bi. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la séddale armo bi. Ci wetu maymana mu teg ci Az-Zubayr ibn al-Awwam, ci wetu càmmoñ bi mu teg ci Miqdaad ibn Amr. Ñoom ñaar rek nag ñooy ñaari faris yi ci yor aw ay fas ci armo bi. Def ca mujj ga Xays ibnu Abi Sa'sa'a. Léegi nag moom jëmmi yonent bi ci boppam nag mu doon général bi jiite arme bépp. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxe ci arme boobu yi nga xam ni waajaluñu ko, daal di génn jaar ci yoon wu mag wi jëm Makka ba àgg fa ñuy wax Ar-Rawha. Am fa àggee am fa diir jóge fa, daal di bàyyi yoonu Makka ci wetu càmmoñam, daal di jàdd ci wetu ndijoor ci fu ñuy wax An-Naasiya, daal di jëm Badar nag. Bi mu sooboo mbedd mu ñuy wax An-Naasiya ba jéggi aw xur wu ñuy wax Raxqaan ci diggante An-Naasiya ak diggante Asafra, mu jaar ci benn xur daal di dem ba jege Asafra. Foofee ca xur woowu ñuy wax Asafra fi la yónnee ku ñuy wax Basbas Ibnu Amr al-Juhani ak Adi Ibnu Abi Zaxba al-Juhani, mu yabal leen Badar ni leen bu ngeen demee ngeen gëstul ma xibaar yi ba xam lu ngeen di xam ci jëggub Abi Sufyaan boobu. Waaye fekk ne Abu Sufyaan te moo doon responsable lu jëgg bi dafa doon ku bari ak moytu ak ku wattandiku, ndax xamoon na ne yoonu Màkka dafa fees dell ak danger. Moo tax fu mu toll mi ngi yónnee moom itam di làmbu ay xibaar ba xam yoon wi mbaa amul problème fii mbaa kenn nekk fi, di gëstu moom itam di lijjanti ay mbiram. Comme dajee nit laaj la ndax gisoo fi benn jafe-jafe. Ci biir loolu yi muy laaj nag ci la demee bañ ko xamal ko ne ko Muhammad ànd na ak i saxaabaam bañ génn di la dogale si sa jëgg bi la ñuy dogale si. Bi mu déggee loolu nag la daal di luyee ku ñuy wax Damdam Ibnu Amr al-Xifaari, yónni ko Makka ngir mu dem sàkku ji ak wàllu ca waa Quraysh ngir ñu ñëw aar si seen jëgg boobu yi bala ko Muhammad nangu ak saxaaba yi ak ñi mu àndal. Damdam daal di génn jóg jóg bu gaaw ba àgg Makka. Moom demee daal di yooxu ci biir xuru Makka, yooxu ca kaw, taxaw ci kaw gileem gi, daal di njoof ba kanam, daal di wëlbati raxla gi, xotti mbubbam. Arab yi dañ daan def bu ñu bëggee wax lu garaaw a garaaw da leen di jaral wut dara njoof seen bakkan ba xaw ca dagg tuuti, xottite seen mbubb, seen raxla yi ñu wëlbati ko dëpp ko, daal di woote ca kaw ni yéen waa Quraysh, seen alal yi Abu Sufyaan yoroon Muhammad ma ngi koy dogale moo fi saxaabaam, yaakaar naa bu ngeen demee du ngeen leen fa fekk, gaaw leen wala jóg. Mu ko waxee ci kaw nag waa Quraysh daal di jóg ñoom ñëpp waajtaay wu gaaw. Daal di nag Muhammad moo ñu àndal daal dañoo jàpp ni suñ jëgg bi day mel ni jëggu Amr ibn al-Hadrami ba, daal ni déedéet dana xam ne demee ko xaj na jëggu Amr ibn al-Hadrami yi moom itam romboon nañu ko rek, waaye taxutoon sax ñu xuus ci leeral. Kooku moom la yonente bi yabaloon ca fa ñuy wax an Naxla. Booba Amr ibn al-Hadrami moo yor ab jëgg, yonente bi yabal fa Abdullah ibn Jahsh mu dem dogale ko. Ba mu ko dogalee ñu am ay jàmmarloo yu dox seen diggante. Fekk Abdullah ibn Jahsh yonente bi daf ko yabal bind ab bataaxel jox ko ne ko lettre bi nag bu ko teppi te doxoo ñaari fan, boo doxee ñaari fan nga teppi ko. Ba mu demee ba am ñaari fan mu teppi bataaxel bi, gis yonente bi wax ko ci ne ko na nga ànd ak mbooloo mi dem ba ca xur sàngam muy Batnu Naxla, nga xaar fa jëgg bi may dégg bi jógee Quraysh jëm, bi jógee Saam jëm Makka, xoolal ma seen mbir. Noonu rek la ko yonente bi waxee. Waaye ba mu demee ca Batnu Naxla xaar leen fa ba ñëw, mook ñi mu àndaloon ñu dal ci seen kaw ba rey Amr ibnul Hadrami. Bañ ko reyee ñu ca des daw, ñu jàpp ñaari nit boole jëgg ba indil ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye fekk booba dañoo jàppoon ni bis bi mujj ci jumaada saaniya lay nekk, ndekete bis boobu mooy bis bi jëkk ci Rajab. Kon al ashhurul hurum dafa dugg si, te weer yi ñuy tuddee al ashhurul hurum dafa doon weer yoo xam ne dañoo araamaloon ku ci xeex, araamal ku ci tuur deret. Loolu aada la woon ci nekkoon ci arab yi naka jëkk di dox. Ñoom biñ jàppee ne bis bi moo mujj ci al jumaada saaniya, far Yàlla dogal muy première bisu Rajab, ñu rey Amr ibn al-Hadrami moomu, jàpp ñaari nit ñu àndaloon, nangu lañ yoroon ci ay alal, dem gis yonente bi sama bañ ko yóbboo, yonente bi ni leen xeexloowuma leen ci weeri xorom yi, daal ci tey nanguwut a jël prisonnier ya, alal jañ ko andi nit nangu koo laal. Léegi waa Quraysh biñ déggee loolu daal di nag di ñaawal ab daram lool ni Muhammad léegi xotti na ormay weeri xorom yi ba mu ngi ci rey ay nit, di ci nangu ay alal, di ci jàpp ay prisonnier. Bu doon coow lu bëree bëri bi ci yonente bi fee teg ba alquran wàccee benn aaya boo xam ni day wax ni yasalunaka an ash-shahri al-harami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidi al-harami wa ixraaju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Aaya boobu kon loolu yi xewoon ci Batnu Naxla moo sabab ak wàccam, yoo wax ne ñu ngi lay laaj mbirum weeru araam bi, Waaye nag nii ñu doxe diggante nit ñi ak yoonu Yàlla ak dàq gi ñu dàq nit ñi ba nu mënuñoo àgg ca Masjidil Haram, loolu yi moo gën a rëy, moo gën a rëy, moo gën a bonet xeex ci al ashhurul hurum. Bi aay bi wàccee wax la nag, yonent bi door a nangoo jël prisonnier, door a nangoo jël lañ nangoon ci ay alal. Loolu yi la waa Quraysh di junj ne Muhammad dafa jàpp ni nag suñu jëgg bi day mel ni jëgg ba Amr ibn al-Hadrami yoroon, daal ni déedéet, dana xam yëf yi demee noonu, daal di jóg. Waa Quraysh gépp jógandoo, ñaari nit rek nekk foofu ñoo fa nekk ca Màkka, kenn kii benn nga génn wala nga wut ku taxaw sa place génn, waaye kenn desul. Ba ci ñi nekk ci tegu Màkka sax dañoo sàkk ci ñoom ak wàllu ñu ñëw ànd si ak ñoom. Kenn desut ci kilifay Quraysh yi ku dul Abu Lahab, te Abu Lahab dafa am ku ko ameeloon bor, mu fab ko ki ko ameel bor teg ko place am, koo ko demal ko, waaye ñëpp dem. Benn giir ci giiri Quraysh desut ba mu des Bani Adi. Bani Adi daal ñoom ñooy ñi nga xam ne kenn ci ñoom génnut dem Badar, waaye ñu ci ñëpp dem. Bi ñu dajaloo gis nañ ni armo bi war naa mat 1300 ci ay nit ci njëlbéen gi. Am nañ ci ay fas lu mat 100 fas, am nañ ci ay mbubbi koŋ lu mat 600, ay gileem yu bare bare yoo xam ni kenn xamut leen ba nu mu toll. Léegi Abu Jahlin moo doon général bi jiite arme boobu, Abu Jahl ibnu Hisam. Ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllu dund ba di leen dundal, juróom-ñeenti nit lañ ñu bokk ci ashraafi Quraysh. Danañ def bis bu set danañ rey juróom-ñeenti gileem mbaa ñu rey 10 gileem. Bu ñu reyee tey juróom-ñeenti gileem, bu ëllëgee ñu rey 10 gileem. Ci noonu yi lañ nekkoon ci wàllu dund bi. Waaye bi ñu waajee ba dem des ci, am na benn problème bu posé, muy seen diggante giir ga ñuy wax Bani Bakar. Dafa amoon ay mbañante yu yàgg yàgg ak xeexoo yu am seen diggante. Ñoo xalaat ne ah waaw, ñun bu nu waajandoo ñun ñëpp jóge Màkka dem te Bani Bakar ñu ngi ci suñ ginnaaw, ndax du bu ñu nu doxee ginnaaw danañ nekk ci diggante ñaari sawara, ndax Muhammad mi ngi ci suñ kanam di sunub noon, Bani Bakar sunub noon lañ ci ñu ngi ci suñ ginnaaw, nekk diggante ñaari sawara yooyu problème. Loolu def na leen problème ba ñu nattable, waaye Iblis feeñu leen ñu yor melow ku ñuy wax Suraaxat, doonoon sangu Bani Kinaana. Feeñu leen ni leen loolu maa ko garanti, kenn du leen bàyyi ko gannaaw, maanaam dara du leen bàyyi ko gannaaw lu leen di naqari. Loolu moom féete naa leen ci côté boobu, seen xel dal ci loolu. Ñu daal di jóg nag, daal di génn ñoom ñëpp nag, comme ni ko Yàlla waxee, bataran wa ri'aa annaasi wa yasudduuna an sabilillah, jóg ngir sécurité wu ak njëstal ak di tere yoonu Yàlla. Ñu daal di jóg jóg bu gaaw jëm wàllu càmmoñ ci jëm Badar. Ñu ngi soobu bi ñuy dem, ñu ngi jaar ci yoonu xuru Asfa, jaar fa ñuy wax Qadit, jaar al Joxfa. Bañ tollee foofu ci Joxfa lañ daje beneen leetar bu bàyyeekoo ci Abu Sufyaan, mu di leen wax ni leen da ngeen a génnoon ngir aar si seeni alal ak seen jëgg ak seeni gaay, waaye Yàlla musal ne ko mën ngeen a dëpp. Ndax fekk na weesu na fa ko yonente bi waroon a mën a dogalee ba noppi, daal leen di bind leetar bi dajeeg ñoom ci foofu ñu wax al Joxfa. Abu Sufyaan ana nan la ñawee ak nan la muuse ba jëgg bi rëcc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Sufyaan bi muy dox mi ngi jaaroon ci yoon wu mag wi nga xam ne moo romb Badar jëm Màkka, waaye moytu gi mu doon moytu ak gëstu gi mu doon gëstu dafa dem bi mu demee ba jub Badar dafa jiitu ji jëgg ñu nekk ci ginnaaw, mu jiitu dox ci seen kanam. Bi muy dox dajee ku ñuy wax Majdi ibnu Amr, daal koy laaj ne ko arma Muhammad bi may dégg xamoo ci ñoom dara, ndax déggoo ci ñoom dara? Kooku ne ko déedéet, fii de gisuma fi dara lu may tiit, waaye nag gis naa ñaari gaay, ñaari gawar yoo xam ne ñaar ñu war ay gëléem ñëw ba ci tund wi ñu yësal fi wàcc naan ci seen bidon daal di waraat delloo. Loolu daal gis naa ko. Abu Sufyaan daal di gaaw dem ba ci tund moom mu xool fa ñu yësaloon, gis fa neefare gëléem, mu jël ko. Ba mu ko tojee gis ci ay saalitaan rab, mu yaa lii de gëléem Madina la. Kon xalaat yu set si yu saw yooyu lañ doon def pour di moytu. Ba mu ne lii gëléem Madina la, daal di dëpp. Ba mu demee dañuy jég gawar ba daal di wiire yoon wa ba jaaratuñ yoon ba daal, loolu moo ko musal. Daal di wiire yoon bi nañ jaar nen dem mel ni lu jëm sow jëm ci tefesu géej. Kon foofu la jaar ba mucc moo jëgg boobu moom Abu Sufyaan ci ak ñawam. Daal di nag yónnee leetar boobu mu yónnee waa Màkka, mu dajee ak ñoom ci jox fa ni leen li ngeen doon moytu ak di aar seeni alal, Yàlla musal na ko, mën ngeen a dëpp. Waaye bi leetar bi àggee waa Màkka jot leetar bi jàng, Daal ni kon nañ dëpp, ndax leen taxoon a jóg lijjanti ko na. Waaye Abu Jahlin ak xanaa dogalub Yàlla rek, Abu Jahlin ak réem ak dogalub Yàlla bu agsi, daal ni leen déedéet, duñ dëpp, fokk ñu àgg ba Badar. Bu ñu àggee ba Badar am fa 3 fan, rey fa ay gileem, lekk fa ay ñam, naan fa sàngara, jigéen ñi tëggal nu, arab yëpp dégg nu, dégg dox yi ñu dox ak mbooloo mi ñu àndal, dinañ continuer duñu wag, duñu weg ba faaw, waaye dëpp moom gis ko def. Abu Jahl moo génne xalaat bi ni xalaatuñu dëpp, dañuy dem ba Badar ñu def la. Bi mu waxee loolu, am na ko ñu wax Axnas Ibnu Shariq, moom seenu àndandoo la woon boo xam ne dañ ko woowoon ak wàllu rek mu ñëw di leen jàppale, moo doon kilifa Bani Zahra. Axnas Ibnu Shariq moom da leen ne ma de li ma gis mooy ñu dellu, waaye ba mu joxee ndigalul dellu ñu gàntal ko, mooy lam digle, mu daal di ànd ak giiram, te boobu matoon na 300, daal na ñun ñu ngi dëpp, ndax bañ leen di ànd, ba ñuy ànd see yéen it nag dañ doon ñëw ngir dimbali leen ci jëgg bu ñu war a nangu, waaye gannaaw mucc na rek ñun duñ fi demati léegi ndax amuñ jot kooku, daal di dëpp. Kookee bi xare bi amee ba rey gu metti googu am ci ba kilifa yi Quraysh yëpp dee ci, Bani Zahra fa lañ doxee fonk ko fonk fonk ba fonkel gu ëpp gañ ko fonkoon ngir xalaat boobu mu leen indi. Bi werante boobu amee, Banu Hashim ñu ci bari it wax Abu Jahl ni ko nag li wér mooy dañu war a dëpp, waaye mu gàntal dëgër rek, dëgër bopp, daal di ànd ak arme bi. Léegi nag ñu ngi toll ci 1000 nit ginnaaw bu Bani Zahra dëppee jëm Badar. Bañ demee ba jege Badar ci benn beeñ bu nekk ci catul xurwa, foofee lañ wàcc. Bañ wàccee foofee, fekk yonente bi moom moo ki gaayam ña nga doon gaaw di gaaw lool ngir bañ jëgg bi di leen rëcc. Fu ñu romb rek danañ laaj mbiri jëgg bi, fu ñu romb laaj ba xam luñ ci xam. Ba agsi ca xur wu ñuy wax xuru Zifraan, fa lañ wàcc ñoom yonente bi moo ki saabam ci xur wu ñuy wax Zifraan fa lañ wàcc. Foofee nag bañ fa wàccee fa lañ déggee ni waa Quraysin génn jóg nañu ngir aar si armo, ngir aar si seen alal yooyu, te mbooloo mu bare bare bari lañ. Léegi nag kon mbir mi soppiku na, ndax ni mu soppiku mooy yonente bi muy jóg ab jëgg bu yor ay alal 40 nit di ko garde, ñoom la jógoon pour gàttanu ji leen, àndoon naag lu mat 300 nit. Waaye am te lu mu dégg ñu ni waa Quraysh gépp jóg nañ te mat nañ 1000 nit ak nangam, waaj nañ seen waajtaay gépp ngir dog ngir gàttandu si leen pour di aar si seen jëgg boobu. Kon mbir mi soppiku na. Waaw, léegi kon luñ yaakaarutoon am na. Li mu amee nag ana luy pexe? Yonente bi xam na ni menn pexe amul mudul jéem a avancé, jéem a ñeme te jëfandikoo ak njàmbaar te fas yéene xeex. Loolu la gis muy pexe. Te si ku wut ni yonente bi bu leen bàyyi woon, bu bàyyi woon waa Màkka ñu wëndeelu ci xur wi nu mu leen neexe, mu dëpp ngir bari googu ñu bari. Si ku wut ni kon bu boobaa ñoom seen doole dana gën a yëkkatiku, moom mii dooleem dana gën a manqué, te fañ ko tegoon danañ ko gën a wàññi. Te it bu demutoon dogale ji leen, mën naa am ñoom danañ agsi ba biir Madina, te boobaa xeex bi fa la gën a métti. Loolu lépp da ci mën a am. Léegi nag yonente bi daal di dajale saxaaba yi, ñu ne ah mbir mi de soppi ko am na ci, ndax dañoo jógoon di dogale ji ab jëgg, waaye dégg naa waa Makka ànd nañu ñoom ñëpp, mat nañu 1000 nit ak nangam, yor seen ngànnaay ñëw ngir xeex si ak ñun. Ana lu ciy pexe? Luy seen xalaat? Da leen dajale ñoom ñëpp laaj leen lu ciy seen xalaat. Ba mu leen laajee lu ciy seen xalaat, wax leen it ni leen Yàlla nag xamal na ma ni ma benn ci ñaari kuréel yi moom dinaa ko am, mooy kuréel bi yor marchandise mi wala kuréelu Màkk bi leen nga xamante ni mbooloo lañ mu ànd di ñëw. Loolu moom Yàlla wax na ma ko ba ma xam ne dinaa ci am benn, waaye lu ci seen xalaat? Ba mu leen waxee lu ci seen xalaat, am na ci xol yoo xam ne diital nañu, ragal it ni loolu buñ ci duggee du sotti. Am na sax ñu jot loolu ci seen xalaat. Liñ gënoon a yéene daal mooy dem jëgg bee nga xamante ne moo yor alal ji daal, ñu dem occupé ko nangu ko. Waaye nag léegi xeex bu toll nii moom léegi bàyyiwuñ ko woon xel. Daal di lay it ni yonente bi kat bi muy woo waxuñu woon ab xeex ba tax ñu mën koo waajal. Léegi jëgg bi dañu waxoon, xeex bi waajaluñ ko woon. Bi ñu génnee xalaat yooyu, Yàlla sax wàccee na ci loolu ayat alquran di leen yedd ne wa is ya'idukum allahu ihda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna gayra daati shawkati takunu lakum. Mu ni Yàlla dal na leen ni benn ci ñaari kuréel yi moom yéen a koy moom, waaye nag yéen ngeen bëgg Bi ci gën a jàpp daal moo leen gënal, moom ngeen gën a bëgg ca dee nga xam ne seen tedd nga ak seen kàttan ca lay feeñ. Waaye boobu kon diital jooju ñu doon def ci war a jàll Badar ngir xeexe ak ñoom moo tax Yàlla wàccee ko yedd leen yeddaange jooju. Waaye nag ñee doon kilifay mbooloo ma di Abu Bakar dafa jóg wax wax ju rafet joo xam ne wax jëpp ak ngëm la feese ak fas yéene volontaire ak topp ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñu ko bëgg. Umar ibn Xataab jóg moom itam daal di wax wax joo xam ni lam tekki lépp mooy volontaire ak topp ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu ko diglee. Ku ñuy wax Miqdaad ibn Amr daal di jóg daal ni Yonent bi: yow Yonent bi Yàlla bi, wéyal ci li la Yàlla woon, nun ñoo ngi nii ànd ak yow. Giñ naa ci Yàlla ni li Banu Israil waxoon Moussa de ñun duñu la ko wax. Banu Israil dañoo waxoon Moussa ne ko: izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaaidun. Demal yaa ak sa borom ngeen xeex, waaye ñun fii dañuy toog. Loolu la Banu Israil waxoon Moussa, waaye ñun de giñ nañ ci Yàlla ne duñu la wax loolu. Ñun li ñuy wax mooy izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna ma'akuma muqaatilun. Demal yaa ak sa borom ngeen xeex, danañu ànd ak yéen xeex, ñun loolu dañuy wax. Loolu yonte bég ci lool, bég ci lool. Mu daal ci dal ne ko: giñ naa ci Yàlla mi la yónni ci ak dëgg ne boo àndoon ak ñun di dox ba fa ñuy wax Barkul Ximaat, te Barkul Ximaat ma nga nekkoon ci gën jaa sori Yaman, boo jëmoon ak ñun foofa it day danañ la topp di góorgóorlu ba ngay àgg foofu. Wax jooju nag bu ñu ko waxee loolu bégloo yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ñaanal ko aw yiw. Waaye ñett ñoo ñuy waxagul nag ñoom ñépp ci muhaajiroon yi lañ bokk, te muhaajiroon yi ñoo gën a néew ci arme bi. Kon yonente bi bëgg naa déglu xalaat bi lansaar yi di génne ndax ñoo ëpp ci arme bi. Te it ba muy jaayanteeg ñoom ca Bay'atul Aqaba dafa mel ni la ñu waxante woon mooy danañ ko dimbale ci biir Madina, waaye ndax buñ génnee Madina dana ci bokk wala du ci bokk, day mel ni loolu kon mat naa bàyyi xel. Moo tax yonente bi bi ñuy waxee ba noppi it mu ne: yéen nit ñi, wax leen ma seen xalaat. Bi mu ne yéen nit ñi, wax leen ma seen xalaat, loolu te fekk lansaar yi la ci jublu, ki nga xamante ne moo leen jiite lansaar yi di te yor seen drapeau di Sa'd ibn Mu'az daal ne ko: yow de yonente bi dafa mel ni ñun nga jubloo wax. Yonente bi ne ko waaw. Mu daal di jóg wax wax ju rafet di fees dell akuk ngëm akuk cofeel ak waajtaayu volontaire rek, ndax dañu ko: ñun de dañu laa gëm, dëggal la, seere nañu it ne li nga indi mooy dëgg. Loolu it ci lañ la joxoon suñuy kóllëre ak suñuy pas-pas, ci fas la yéene déglu ak di topp seen ndigal. Kon nag wéyal ci li nga bëgg. Giñ nañ ci Yàlla mi la yónnee dëgg gii ni boo demoon ci kanamu géej gi xuus ko ànd ak ñun, danañ ko xuus topp ci sa ginnaaw, kenn ci ñun du des. Ñun de bañuñu nga dajeeg say noon tey, bañuñu nga dajeeg ñoom ëllëg. Fu ñu dajeeg ñoom danañu muñ, ay muñkat lañu ci xare bi, waaye dëggu lañu ci daje it. Te it Yàlla mën na laa woon lu seral sa xol ci noonu. Kon nag doxal ala barakatillahi. Waaye bi mu waxee wax jooju moom itam yonente bi loolu dégloo ko lool ba indil ko sax ak cawart, mu daal di sawaraat, daal ni kon nag dox leen nu dem te ngeen bëgg te xam ne Yàlla de dellu na ma benn ci ñaari kuréel yi, benn muy dëgg bi mbaa mbooloo mee. Daal ni leen: wallaahi giñ naa ci Yàlla ne dafa mel ni maa ngi gis fa ñuy daanu ñoom, kenn ku ne fa ngay nërmeelu nga xam ne mooy sa daanukaay, maa ngi jàkkaarloo moom. Léegi nag noonu lañu waxtaane biñ àndee ci ay kàddu, yonente bi daal di laxas jóge ci xuru Zifraan, daal di jaar ci mbeddum doj mu ñuy wax al asafir, daal di fay bàyyi ko dem ci dëkk bu ñuy wax Addiya, daal di bàyyi Xanaan, te Xanaan mi ngi doon benn beñ bu mag, mu bàyyi ko ci wetu ndijoor, daal di wàcc fu jege Badar, wàcce fu jege xuru Badar woowu. Foofu nag bañ fa taxawee ba wàcc fa, mu jóg moog Abubakar nag di xoolal boppam ba xam lan lay gis. Ba ñuy wëndeelu gis genn góor, góorug arab. Yonent bi laaj ko ne ko: waaw, loo xam ci waa Quraysh, waa Makka ak Muhammad mi ma dégg ñu ne ñoom dañu bëgg a xeex? Da ko laaj ñaari arme yëpp ngir bëgg a nëbbu, bëgg góor gi bañ a xam ci moom dara. Dañu ko: Muhammad ak ñi mu àndal ak waa Quraysh, ana loo dégg ci ñoom? Damaa dégg ñoom dañoo am ay jafe-jafe. Góor gi ne ko: du ma leen ko wax te waxu leen ma yéen fu ngeen bàyyi ko. Wax yonent bi loolu. Yonent bi ne ko: boo nu waxee nu wax la. Góor gi ne ko: waaw, kon noonu lay dem. Yonent bi ne ko waaw. Góor gi ne ko: man de li ma dégg mooy Muhammad ci sàngam la jëm. Bu fekkee kama wax wax na dëgg nag, jamono bi ñu toll barab sàngam la war a toll. Daal di wax béréb bi yonent bi wàcc ñett.
Daal ni ko waa Quraysh dégg naa bis sàngam la ñu génn, bu fekkee kama wax wax ne dëgg, jamono bi ñu toll barab sàngam la ñu war a toll, te fa mu wax it mooy ñett fa waa Quraysh nekk yow ci arme Makka bi. Góor gi la wax boobu àggalee yoon daal ni yonente bi yéen ak yéenee ñan? Yonente bi ne ko nahnu min maa'in, ñun ci ndox lañ bàyyi ko, daal dëpp daal ko yoon ginnaaw. Góor gi taxaw fa dina waaw ndoxum lan, ndax ndoxum Iraq la jël wala ndoxum barab sàngam? Waaye moom lëntal na ko ndax wax na ko ba noppi mu ne ko nahnu min maa'in, ñun ci ndox lañ bàyyi ko, daal dëpp daan taxaw fa sax di ko déglu ba góor ga mën a seet daal ba xam. Góor ga taxaw fa jaax na waaw ndox moom war a doon. Kon noonu yi bi yonente bi delloo ci arme ba ñu toog ci ngoon googi, ca ngoonu bis boobu mu yeblewaat ñu gën a gëstu ci waat, defaat ay gëstu ba xam lan la ñuy xam ci xibaari Quraysh. Mu yebal ñett ñu bokk ci kilifay muhaajiroon yi, muy Ali ibn Abi Talib, Zubayr ibn al-Awwam ak Saad ibn Abi Waqaas. Ñu dem ba àgg ci ndoxum Badar, fekk fa ñaari xale yuy root di rootal waa Makka. Ñu jàpp leen indi leen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu leen indee dañoo fekk yonente bi di julli, waaye ña fa toogoon laaj leen leen yéen fu ngeen bàyyi ko? Ñu ne ñun dañuy rootal waa Quraysh, waa Quraysh ñoo ñu yónni pour ñu wutal leen ndox. Waaye mbooloo mi jàpp nañ ni xale yi dañuy fan, xañ na xale yi Abu Sufyaan lañ, te boobu seen xel génnagul ci ni rek jëgg ba Abu Sufyaan yoroon daal ci la seen xel gën a nekk ci ne xaj na moom la ñu dàq, waaye arme bi ba léegi gëmaguñ ko dëgg dëgg gëm. Ñu jàpp xale bi, xale yi sonal leen lool, dóor leen dóor yu métti métti, ba xale yi biñ amatul fexe ñu ne ñun kon Abu Sufyaan ñu yónni. Bi yonte bi sëlmalee ci julli gi yedd leen ni leen waaw yéen bu ñu leen waxee dëgg ngeen dóor leen, ñu fen leen ngeen bàyyi leen, wallaahi gone Quraysh lañ, li ñu leen jëkkoon a wax mooy dëgg ci ñoom. Daal di woo xale yi moom ci boppam laaj leen moom yonte bi ni leen waa Quraysh ana fuñ nekk? Xale yi ne ko ñu ngi ci ginnaaw beñ bii ngay seen ci catul tund. Mu ne ko ñaata lañ? Yonte bi ni xale yi ñaata lañ? Xale yi ne ko ñu bari bari lañu de. Yonte bi ne leen nu ñu toll? Xale yi ne ko xamuñ ñu toll. Yonte bi ne bés bu set ñaata la ñuy rey? Mu ne ko danañ rey juróom-ñeenti gileem, boole gi ñu rey fukk, diggante fukk ak juróom-ñeent. Yonte bi ne kon ñoom ci diggante 900 ak 1000 ci lañ toll. Kon mbooloo mi ci diggante 900 ak 1000 nit ci lañ toll. Daal di leen ñan ñoo ci nekk ci kilifa Quraysh? Xale yi ni Utba ak Shayba ñaari doomi Rabia ña nga ca, Abul Buxturi ibnu Hisham ma nga ca, Hakim ibnu Hisham ma nga ca, Nawfal ibnu Xuwaylid ma nga ca, Xaaris ibnu Amir ma nga ca, Tuayma ibnu Adi ma nga ca, Nadr ibnu al-Xaaris ma nga ca, Zamaa ibnu al-Aswad ma nga ca, Abu Jahl ibnu Hisham ma nga ca, Umayya ibnu Xalaf ma nga ca. Biñ tuddee ñooñu yonent bi ne nag na ngeen xam ni Makkaa ngi nii nag dagg yi ci resam la leen yónnee, maanaam ñam gën a fonk daal la leen yónnee, ñoo agsi. Léegi jullit yi daal di laxas jóge foofu ñu nekkoon ba gën a jege Badar, daal di wàcc ci xuru Badar, ci pegg bi gën a jege Madina, pegg bi jëm Madina, waaye nag dañoo sori ndox mi lool, fañ wàcc jegewut am ndox, ci suuf su kekk lañ wàcc. Ba jullit yi biñ xoolee amuñ ndox, xaw a tayel ba am na ci ñu xaw a découragé tuuti, ndax booba dañuy door a dugg ci islam, liñ ci war a jànkoonteel ci ak muñ lépp xamaguñu ko. Naka noonu it coono bi jàpp na leen bañ tàmbalee gëmmentu, waaye Yàlla wàcce leen ab taw bu bari boo xam dañoo sangu wut lu mel ni ay mbalka def ci ndox, daal di fab seeni mbuus, suuf si it tàpp tàppalu ba nga xam ne buñ ciy jaar benn bi ni mu doon méttee benn nit du ci am. Nga xam ne loolu lépp andil na leen ak cawarte, andil leen dalu xel. Loolu yi la Alquran junju ne is yuxshiikumu nuaasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa'an li yutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijsa ash-shaytaani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdaam. Ci suuf lan fa. Waaye taw boobu nag Yàlla da cee def kiimaan, ndax noonu mu doon xéewal ci jullit yi, noonu la doon ab sànje ci yéefare, ndax ñoom da leen a andil lu mel ni ngiro, dafa taw ba mu ëpp ba mu doon ay ngiro ba mënatuñoo avancé, ba mënatuñoo jàll. Nga xam ne kon def na ko mu doon xéewal ci ñi, waaye ab natt la ko def ca côté be. Yonente bi daal di leen di jiitu, ndax dañoo xëy dox jëm ci ndox mi gën a jege ci Badar. Ñu wàcc ci ndox ma njëkk a jot rek. Bañ fa wàccee ba toog, ku ñuy wax Xubbaab ibnul Munzir, te ku rafetoon am xel la, daal di wax yonente bi ni ko waaw yonente bi Yàlla bi, ndax fii nga wàcc nii day wàcc waaye bu la Yàlla wàccee nga xam ne sañu nu ko jiitu, sañu ñoo deltu ginnaaw, wala xalaat la rek?
Ak xare ak i pexe. Yonte bi ni ko xalaat képp la ak xare ak i pexe. Xubaab ni ko kon fii du wàcc waaye fii baax. Ni ko liy pexe mooy nañ jàll ba ndox mu leen gën a jege ñoom yéefar ñu dal. Bu ñu fa dalee def fa suñuy kaaw, ndox yi ci ginnaaw bi yëpp ñu sakkaat ko. Boo defee bu ñu xeexee ñoom, ñun buñ maree dinañ naan te ñoom buñ maree dañ naan. Yonte bi ni ko xalaat boobu nga xalaat. Ñu daal di avancé dem ba ci ndox ma gën a jege yéefar ñu samp fa def seen kaaw, daal di sakk ndox yi ci des lépp xeex. Ginnaaw bu ñu wàccee foofu ci ndox moomu, Saad ibn Muaaz daal di xalaatal yonente bi ni ko teñ laa defaral fii ab néeg boo xam ne da nga fi nekk, ñu waajalal la sa war waay ba mu jekk, bu ko defee nga mu toog ci mu nekk ci sa wet, ñun ñu dem ci xare. Bu Yàlla dogalee ñu gañe noonu, loolu mooy li ñu bëggoon. Bu Yàlla dogalee la ca des nag, bu boobaa yow nga gaaw war ci sa gileem gi te dem Madina, ndax ay nit nga fa ñoo xam ne ëppuñ leen ak cofeel ci yow, te buñ xamoon ne da nga xeex duñ des gannaaw, nga mën a daal di dellu Madina, ñoo ne aar la, jihaat ànd ak yow ba nga mën a taxawal li nga bëgg taxawal. Xalaat boobu Saad ibn Muaaz moo ko jox yonent bi sallam, yonent bi tagg ko, ñaanal ko aw yiw. Ñu daal di defaral yonent bi ab néeg mu nekk ci kaw aw tund, mu tiim combat bi nga xam ne bu ñuy xeex da leen di tiim. Léegi ñu tànn fukki lu toll, ñu toll tànn ab kuréel bu bokk ci waxambaane lansaar yi, Saad ibn Muaaz mu jiite ko, ñuy garde yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di garde di koor yi. Mu ni kon lañ dale, liñ dalee nag ci guddi gi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waajal arme bi, di dox ci béréb bi ñu war a combat, di junju, di joxañ, di wax ni fii mooy fi diw war a dee, fii mooy fi diw war a dee, incha allah, noonu la ko doon waxe. Ba mu noppee nag ba waajal ba noppi, moom dem ci wetu ak ëkk gu nekkoon foofu fanaane julli. Jullit yi it dëgërlu guñ dëgërlu ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na guddi googu xel mu dal lañ àndal ngir gëm guñ gëm li mu leen wax. Loolu mi ngi doon guddi ajuma, tolloog 17 fan ci weeru koor ci atum ñaareel mi ci gàddaay. Léegi waa Màkka ñoom ña nga ca fañ nekkoon, am na it ay juuyoo yu am ci seen biir. Ndax guddi googu yi nga xamante ne suba la war a am, waa Quraysh ña nga toog ca catul xuru Badar, ca wet ga féete Makka. Biñ xëyee daal di wàcc si ci xur wi, wàcc si ci xur wi, am ci ñoom ñu jóg ñëw jëm si ci mbalkam yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg cee naan. Am ñu jóg bëgg leen a dogale, yonente bi ne déedéet, bàyyi leen rek, bàyyi leen rek ñu naan. Waaye gis nañu ni ku ca naan rek bis boobu dee nga. Ña ca naan ñépp rey nañu leen ca bis ba, ba mu des Hakim, te kooku ginnaaw bi dafa jébbalu, rafetal ak jébbalu doon jullit. Moo tax bu masaan di giñ sax, ngiñ lu ko ñor day wax ne giñ naa ci Yàlla mi ma musal ci bisu Badar ne nangam nangam. Hakim moom bi Quraysh demee ba dal, waa arme bu Madina bi mu yonte ni ak ñoom ànd dal. Léegi ñu yónni ku ñuy wax Umayr ibn Wahb al-Jumahi, ni ko mu gëstu arme bu Madina bi ba xam nañ toll. Waaye daf leen a wër, dafa ñëw wër leen ak fasam, daal di delsi ni ci 300 la ñuy toll, yu ëpp tuuti mbaam manqué tuuti. Rafet la ñu dafa wër arme bi rek dikk ne 300 yu ëpp tuuti mbaam manqué tuuti ci la ñuy toll. Daal ni waaye xaar leen ma xool ba xam ndax am na ñeneen ñu des gannaaw ñoo xam ne dañ leen a dencam déet. Daal di wër ci xur wi, dama dem ba sori, daal di dëppaat, daal di gisuma kenn. Waaye nag ñu ne mun leen musiba yu yanu ay dee laa fi gis, musiba yu yanu ay dee, ndax gileemi Yasriba yi jëmmi deegu set wecc lañ yan, ndax ay nit lañ ñoo xam ne amuñ benn kaaraange, amuñ benn wéeruwaay bu dul seen i jas. Te wóor na ma ne bala ngeen a rey kenn ci ñoom danañ rey kenn ci yéen, te seen mbooloo mi buñ ko jeexalee ab dund bu baax dootu leen ko amati ci àdduna. Bu ngeen yeboo nag teylu te xalaat, na ngeen ci def ay xalaat. Moom bi ñu jël see xalaat boobu jox nañ foofu nag am ñu jóg daal di contre Abu Jahl ne nag léegi lii yaa nu ci indi, waaye dañoo kon dëpp ndax nangam nangam. Léegi mu doon coow lu dox ci seen diggante. Léegi nag bi loolu jàllee, armab yonente bi ak armab Abu Jahlin dem nañu ba séenante nag léegi ci biir xuru Badar. Ñu séenante, yonente bi daal di wax ni Yàlla de ñii Xuraysin lañu, nit ñi di ñëw di siikaréew ak di rëy rëylu ak di ndam, di la weddi, di weddi sab yonent. Yàlla maa ngi sàkku ci yow ndimbal la nga ma digoon nga teewalal ma ko. Yàlla, yàlla na nga leen alak ñoom ñëpp ci subatel. Yonent bi ñaanee ñaan googu, Abu Jahl daal di jóg moom itam ñaan ne Yàlla, Kii de moo fi gën a dagg, moo fi dàq dagg dog ak mbokk, moo nu andi lit loo xam ne xamuñu ko, Yàlla na nga ko alal ci suba teel. Daal di ñaan ñaan boobu moom daal di Yàlla ku la ci gënal ci ñun ñaar, ci ñaari kuréel yi rek, Yàlla na nga ko dimbale tey jii. Ci ñaari istiftaax yooyu ci la Yàlla wàcce ayab Alquran ni: in tastaftihu faqad jaakumul fathu wa in tantahu fa huwa xayrun lakum wa in taudu naud wa lan tughniya ankum fi'atukum shay'an walaw kasurat wa anna Allaha ma'al mu'minin. Ñaari istiftaax yooyu ci la Yàlla wàccee aaya boobu. Kon ñu waajal xare bi mbooloom jullit yëpp daje di waaj a xare la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóg di defar sàppe yi, di ko jubbanti. Bu muy jubbanti sàppe yi, mbir mu yéeme am na, ndax mi ngi yoroon mu xaw a génn tuuti, génn sàppe si. Yonente bi rukku ko ci bant bi mu yoroon, rukku ko ci biir bi, ni ko yemal, yemool, def ni ko defarul. Sawaat ni ko gaañ nga ma yow, gaañ nga ma da yonente bi, te nag fokk mu fay. Yonente bi daal di ñari biiram ci saa si, ni ko fayul. Mu daal di ñëw lëng yonente bi, daal di fóon biir bi. Yonente bi ne ko ana lu la xel ci lii? Mu ne ko damaa gis ni ñu ngi nii taxaw ci buntu dee, ma bëgg su may dee sama yaram mujj laal sa yaram. Loolu moo yonente bi daal koy ñaanal aw yiw, wax ko lu rafet. Bi yonente bi yemalee sàpp yi ba noppi nag, la leen digal ni leen nag bu leen jëkk a song, te du maa leen ko digal. Li ma leen digal song bu leen ko digal. Ñoom bu ñu leen songee, na ngeen fettanteeg ñoom, na ngeen jël fett yi jëfandikoo, bu leen bocc seen i jaasi it, te du dañoo accès doole ba accès ci seen kaw ba noppi. Bi mu leen tëralee plan de guerre boobu nag, daal di delluwaat ca néeg bañ ko defaraloon ngir tiim combat bi, mook Aboubacar ñu nekk foofu. Dañ demee ba ca néeg ba, yonente bi xool gis ni mbooloo mi mu àndal 300 rek la ñu ak dara. Mu xool waa Quraysh gis ne mat nañu 1000 nit, daal di jublu xibla, daal di ñaan Yàlla: Yàlla nag ma teewalal la nga ma digoon. Yàlla, mbooloo mii de boo leen alagee, kenn dootu la jaamu ci kaw suuf abadan. Di continuer di sàkku ak xetliku ci Yàlla, di ko ñaan ba làmbaay gi mu làmbaayoon dafa mujj wadd, dafa mujj wadd. Abubakar ñëw jàpp ci loxol yonente bi ni ko doy na nag, la jël nga sonal nga sa borom. Bokk na ci aaya yi wàcc di wax xettaliku googu yonente bi doon xettaliku, muy iz tastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin. Yonente bi aaya boobu wàccee, mu daal di génn ci arish bi, te mooy néeg bi ñu ko liggéeyaloon, sawar ba mel ni kuy tëb, sol mbubbum koŋ, di wax ni sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur, des ngeen dàq te dinañ wane gannaaw, bali saatu maw'iduhum wa saatu adha wa amar. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci biir armo bi. Kon xeex bi fi mu jëkk tàmbalee, ku ñuy wax al Aswad Ibnu Abdil Asad al Maxzumi yi, te fekk waaju soxat la woon gu ñaaw jikko, moo génn ni fa waat naa ci Yàlla ne danaa naan ci seen dégg bi mbaama màbb ko mbaama dee. Ba mu génnee, Hamza Ibnu Abdul Muttalib dogale ko. Bi ñu dajee, Hamza dóor ko jaasi, mu dagg tànk bi, mu sànni deret ak siwul ci mbalka mi, dafa daanu, waaye dafa dal di diri ko ba àgg ci mbalka mi ngir lim waatoon ne dina ci naan rek. Waaye foofu la ko am sa fekkaat ak beneen dóor, ba foofu la yem, muy ki njëkk rey kon ci xare boobu. Loolu moo taal sawaraw xare bi. Léegi ñetti waxambaane jóg ci gawari Quraysh. Ñoom ñett ñi ñëpp nag ci benn famille lañ bokk, muy Utba ak mbokkam Shayba, te ñooy ñaari doomi Rabia, ak ku ñuy wax Walid di doomi Utba moom yi. Ñoom ñoo génn ci sàppe si, daal di taxaw sàkku ku léewtoo ñoom. Biñ sàkku ku léewtoo, ñetti waxambaane yu bokk ci lansaar yi génn, te mooy Awf ak Muawas ak Abdullahi Ibnu Rawaha. Bu ñett ñu génnee, ñu ne leen: yéene ñan? Ñu ne ñun de ab kuréel lañu bu bokk ci lansaar yi. Ñu ne leen: yéen ay nawle yu baax ngeen, waaye nag aajo woowunu leen. Ñun suñu doomi baay yee dëkk Màkka lañ soxla, suñu mbokk yee dëkk Màkka lañ soxla ñu génn. Am ko woote ne Muhammad, génneel nu suñuy noon, génneel nu suñuy nawle ci sa waa kër. Yonent bi daal di ne Ubayda ibnul Haris jógal, Hamza ibnu Abdul Muttalib jógal, Ali ibnu Abi Talib jógal. Daal di ñett ñu jóg leen, ñoom ñett ñu jóg. Bañ jógee ba taxaw jàkkaarloog ñoom, ñooñu ne leen: yéene ñan? Ñu tudd leen, ni leen ñu nañu ñun ñi la. Ñu ne waaw kay, yéen suñuy nawle ngeen yu tedd. Léegi Ubayda moo lewtoo ak ka ñuy wax Utba ibnu Rabia, te Ubayda moom moo leen magoon ñoom ñëpp. Hamza lewtoo ak ka ñuy wax Shayba, Ali ibnu Abi Talib lewtoo ak ka ñuy wax al Walid.
Waaye Hamza ak Ali moom biñ ñaar ñu lewtool dañ leen rey na mu gën a gaaw. Ubayda moo kam doon lewtool, kenn ku ne dafa dóor sa morom jaasi, kenn ku ne blessé sa morom. Bi kenn ku ne blessé sa morom, léegi Ali ibn Abi Talib ak Hamza daal di wadd dal ci kaw Xutba rey ko, daal di jël Ubayda seen ànd boobu daal koy gàddu yóbbu. Waaye bi ñu ko yóbbu rek fekk na tànk ba dagg na. Ba ginnaaw bu xare Badar jeexee 4 fan lañ ci teg mu faatu. Bi ñuy ñibbi Madina ci yoon wi la faatoo moom Ubayda moom. Mu mel ni kon njëlbeenu léewtoo gi moom neexut ci yéefar yi, ndax ñett ñu bokk ci seeni tànneef daal dinañuy dee. Loolu nag indi leen mer ak naqar nag, ñu daal di songu jullit yi ak doole nag, daal di agsi ak doole. Waaye jullit yi ñoom ginnaaw bu léewtoo bi amee li leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni leen bu ñu leen song, bu leen song te waxuma leen ko, bu ñu leen songee it na ngeen leen défendre ci ay fet. Léegi ñu taxaw taxawaayu di défendre seen bopp, waaye dëgg-dëgg xeex sax defuñ ko. Léegi di défendre seen bopp di wax ahad ahad. Bi mu tàngee ba tàng la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ay ndigalam, daal ni takk leen nag, daal ni takk leen, daal leen di soññ ci xeex bi, ni leen giñ naa ci Yàlla mi sama bakkan nekk ci loxoom ni tey jii ku xeex ak ñoom bañ rey ko mu ànd ak muñ ak di sàkkub yoon te woni wut gannaaw benn yoon rek, Yàlla dina ko tàbbal. Ku ñuy wax Umayr ibnu Hammam mi ngi yoroon ay tàndarma yum doon lekk, waaye dañu est-ce que du ndiga wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, dañu est-ce que ndax sama diggante ak dugg àjjana dara lu ñuy rey ma rek, daal di sànni doomi tàndarma yi, daal di jël jeesam dem di xeex ba ñu rey ko. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigalul song pour fayu cong mi yëfari doon song, dafa fekk ñee song nañu ba tàmbalee découragé, ñii ñoom jël njël mu yees. Njël mu yees moom ñu jël dafa mel ni plan bu xereñ la ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxale, ndax ñii dañ doon défendre ba ñee sonn. Bi ñu sonnee mu joxe ndigal, bi ñu joxe ndigal ñokkate gu ñu ñekkandi ko ak yees gi ñu yees yees tax na ñële seeni dogu di daal di manqué, mu andi leen ak tooy. Noonu lañ songee cong mu tar, di xotti sàppe si, di rey. Yonente bi sal li leen gën a dolli cawar mooy Yonente bi sallam wàcc dugg ci biir sol mbubbum koŋ di wax ne sa samul jam wa yuwalluuna dubur, ndax bi mu tàngee ba tàng dafa dugg ci biir xeex bi moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ali ibn Abi Talib mi ngi wax ni gis naa Yonente bi ci jamono bisu Badar day moonu gën a jege noonu yi ñun ñëpp it moonu gën a tar ab xeex. Bi yëf yi tàngee ba tàng, Yonente bi tibbu ay doj yu ndaw jàkkaarloo waa Quraysh, daal ni saahatil wujuh, daal di leen koy sànni, daal di digal saxaaba yi ni leen dal leen ci seen kaw. Ñu daal di jóg xeex xeex bu metti, malaayika yi wàcc gañe leen, ku ñuy wax Saad wàcc dimbale leen, ku ñuy wax sa riwaaya Ibnu Saad jële na ci Akrama mu wax ne daanañu gis sax bopp bu wadd te duñ xam lu ko daaneel, danañ gis nit ku jekk-jekk ab loxoom dagg te duñ xam lu ko dagg. Foofu fii malaayika yi wàccee dimbale jullit yi ak doole nag, fa la Iblis moom daal di arrière, te booba mi ngi yoroon jëmmi Suraqa ibnu Malik ibnu Jaasham al Mudliji, comme ni ma ko waxee woon ci njëlbéen ga. Bi mu gisee li malaayika yi def ci yéefar yi, mu daal di wëlbatiku bëgg a daw. Ku ñuy wax Xaaris ibnu Hisaam téye ko, jàppee ko Suraaxa, ni ko waaw ana foo jëm? Mu daal di koy dóor ab direct ci dënd bi mu jaaxaan, mu daal di génn daw, ni leen man gis naa du ngeen gis, mooy inni ara ma la tarawna inni axaafu llaha, inni axaafu llaha wallahu shadidul iqaab. Daal di daw dem tàbbi ci géej gi dem. Léegi nag foofu yi la Quraysh tàmbalee yëg ak manqué ci seen bopp nag, ñenn ñi tàmbali di daw, ñenn ñi tàmbali di arrière, jullit yi di leen topp, di jàpp ñenn ñi, di rey ñenn ñi, ba niñ leen gañee nganaay lu leer loo xamante ne kenn taxawutu fa. Abu Jahl nag ci biir loolu mi ngi doon soññee di wax ni na ngeen góorgóorlu, lii Suraaxa daw dem bu mu leen dàq, bu mu leen ragalloo, ndax Suraaxa dafa amoon rendiw ak Muhammad képp. Giñ naa ci Laata ak Uzza ni duñ dellu mukk te duñ leen a lëkkale ci ay buum yóbbu leen. Waaye loolu bi mu ko waxee it diir bu gàtt la ñaari waxambaane yu bokk ci lansaar yi, ku ñuy wax Muhaas ibnu Umayr ibnu Jamuh ak Muawas ibnu Afra, jëkkante Abu Jahlin dóor ko ay jaasi ba rey ko. Biñ ko reyee daw jëkkante dem ci Yonent bi ne ko rey nañ Abu Jahl. Yonent bi ni leen kan ci yéene ko rey? Ñoom ñaar ñëpp ku ne ni maa ko rey. Yonent bi ndax fomp ngeen seen i jaasi? Ñu ne ko déedéet. Mu xool jaasi yi gis ñaar yëpp tax deret, mu leen yéen ñaar ñëpp a ko rey. Loolu mooy ni ñu reyee Abu Jahl ibnu Hisam. Riwaayat ibnu Ishaq wax na ni Muhaas moom yi bi mu dóoree Abu Jahlin ba dagg tànk bi, Fekk na Akrama ibnu Abi Jahlin ñu ngi toppoon ci ginnaaw Abu Jahlin, dafa daal di dóor Muaas moomu ab jaasi moom itam ba dagg ab loxoom. Léegi ka ñuy wax Muhawwas ñëw dolli Abu Jahlin ba gën koo jàkkale ba jàpp ni dee na, mu bàyyi ko fa. Ba mu ko fa bàyyee nag mu desee tuuti ci ab dund. Wax nañ ni bi xare bi jeexee la yonente bi ni kan moo may xool Abu Jahlin ba xam nu mu def. Nee na mbooloo tasaaroo ci biir xur wi di seet Abu Jahlin ba Ibnu Mas'ud moo ko fekk mu tëdd, te booba mi ngi ci mujjug dundam. Mu waxante moom ay kàddu, daal di dagg bopp ba andil ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee ni yonente bi bopp Abu Jahl na ngi nii. Yonente bi ni allahu allazi la ilaha illa huwa, wax ko ñetti yoon, daal ni alhamdulillahi alladi sadaqa wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahzaba wahdahu. Sant naa Yàlla mi nga xam ni dëggalal nañu ab daalam, dimbale na ab jaamam, dàq kuréel bi te moom képp mooy dàq. Daal ni ko nañ dem nga won ma ko. Daal di ànd ak moom ba mu won ko Abu Jahl. Ba mu ñëwee ni kii day mooy firawnam xeet wi, mooy firawnam sama xeet wi. Noonu nii kon la xare Badar jeexe ci ngañaay lu wóor lu julli ji gañe yéefar yi ak ci ndimbalul Yàlla. Xare Badar boobu nag ñi ci faatu ci ay jullit 14 nit lay toll. Ci mu am na ci juróom benn ñu bokk ci muhaajiroon yi, am ci juróom ñett ñu bokk ci lansaar yi. Ñi nga xam ne ñooy yéefari Màkka yi nag, ñoom pertement yu mag a mag a mag fekk na leen ci, ndax rey nañu ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70, te ñooy ñëpp ca kilifa yi lañ bokk. Bi xare bi jeexee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ba tiim leen, ni leen ndaw ndaw mbokk yu bon ci seen yonent, yéen day weddi ngeen ma, nit ñi dëggal ma, ngeen seetaan ma, nit ñi jàppale ma, ngeen génnee ma, nit ñi xam ma. Daal ni leen jël leen, diri leen leen yóbbu ca bën yële, nga ay teen yoo xamante ne teen yu yàqu la, mu joxe ndigal ci ñu diri leen yóbbu leen. Mu des fa nag ca xur woowee moom yonente bi des na fa lu mat ñetti fan ñetti guddi. Bi mu demee ba ca bisu ñetteel ba la digle ni kon nañ ma takkal sama naaga, ñu takkal ko raxlaam, daal di ko koy tegal, mu daal di war. Saxaaba yi topp ci gannaawam, mu ñëw ba tiim leen ca bënn yañ nekk, daal di leen di woo ci seeni tur: Abu Jahlin ibnu Hisham, Utba ibnu Rabia, yow Sayba ibnu Rabia, yow diw doomi diw, ndax la leen Yàlla dayloon gis ngeen ko, nun dayloon Yàlla dayloon gis nañ ko. Noonu la waxee ak ñoom: inna wajadna ma waadana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma waada rabbukum haqqan. Bi leen waxee loolu, Omar ni ko ah waaw yonente bi, ñii nga xam ne dee nañ bu medd bu yàgg ngay wax ak ñoom. Yonente bi ni ko gënu leen leen a dégg lii ma leen di wax, waaye dañoo mënta tontu. Lii ma leen di wax gënu leen leen ko dégg, waaye dañoo mën la tontu. Ci nga ñaay loolu ci la Alquran wàccee aayab ni walaqad nasarakum allahu bi badrin wa antum azilla. Aaya boobu ci nga ñaay loolu la ko Yàlla wax. Noonu nag la xibaar bi àgge Màkka, ndax yéefar yi bi ñuy dem demuñu ci ak nos, dañoo tasaaroo ci biir xur daal di jublu Màkka, xamuñu nan la ñuy tàbbi Màkka ngir kers. Ibnu Isxaqa nee na ka jëkk dugg Màkka andi leen musiba moomu mooy ku ñuy wax al Haysamaan ibnu Abdillah al Xusaa'i. Dafa agsi, ñu ne ko lu nekk ci sa ginnaaw, mu leen rey nañ Xutba, rey nañ Sayba, rey nañ Amru ibnu Hisaam, rey nañ Umayya ibnu Xalaf, daal di tudd mboolem kilifa Quraysh, ñu leen ñëpp rey nañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom yabal Abdullahi ibnu Rawaha ak Zayd ibnu Haarisa ñu dem Madina ngir bégali leen ci ngañaay la ko Yàlla defal. Te fekk booba yahudi yi ak naafiq yëpp siiwal nañ ci biir Madina ñi rey nañ Muhammad, ba ñenn ñi jàq, ñenn ñi am ci tànge. Bi ñaari ndaw yooyu agsee nag, jullit yëpp wër leen ngir bëgg a déglu xibaar bi ci ñoom, ñu leeral leen ngañaay li leen Yàlla defal. Ñoom ñëpp ñu daal di bég, mbégte ak taar daj kapp Madina, coow li daj kapp ci wàlli Madina yi, ñuy tagg, ñuy wax allahu akbar, ñu naan laa ilaha illallah. Kilifa yi jullit yi daal di jóg jaar ci yoonu Badar ngir daje jeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg ko ndokkeel ci ngañaay loolu ko Yàlla defal. Usaama nee na xibaar bi ñun bi ñu agsi ci ñun dafa tasante fekk ñu denc doomi yonente bi ji ñuy wax Ruqayya. Ruqayya doomi yonente bi ji Seydina Usmaan yoroon, dafa fekkoon mu wéradi. Yonente bi bàyyi woon fa Usaama ak Usmaan ni leen yéen wattu leen ko te di ko toppatoo. Wax na ne biñ ko dencee, bi mu noppaloo bañ denc ko ba noppi la xibaar boobu agsi ci ñun. Kon noonu la ngañaay li demee ci waa Makka, noonu la demee ci waa Madina. Léegi nag Yonente bi ginnaaw bu xare bi jeexee mu am fa lu mat 3 fan. Jëkk muy jóge ca béréb boobee ñu doon xare nag, ay joyoo am na ci jullit yi màngit mañ màng, ndax ni Ubaada ibnu Saamit waxe mooy bi ñuy génn di ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di fekk ji Badar, dajeeg yéefar yi, Yàlla dàq leen ci kattanam. Da cee am kuréel boo xam ne dañoo topp ci ñoom di leen dàq, am ci kuréel boo xam ne ñoom dañ doon for lañ bàyyi màngit dañu di ko dajale di ko denc, am ci kuréel boo xam ne dañoo dem di aar yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko wattu ngir bañ benn noon di agsi ci moom. Léegi bi ñu demee ba guddi nag, ba mbooloo mépp daje, ñi nga xam ne ñoo doon dajale màng mi ni daal ñun kat bi ñu koy dajale suñu bopp lañ ko dajale, waaye seen yoon nekk ci, ñoo ko moom. Ñi nga xam ne ñoo toppoon yéefar ya di leen dàq ni leen déedéet, ñun ñëpp a ci yem, ndax nu itam bu toon ñun du ngeen ko am, ndax ñoo leen dàq bañ wàcc ko fi. Ña doon garde yonente bi nu itam ñoo ñeeni ci yem képp, ndax dañ doon garde yonente bi ngir bañ mu am benn problème. Kon màng bi bañ ci werante werante yi nag la Yàlla wàcce aaya alquran lijjanti seen diggante, te mooy yasalunaka anil anfal qul anfaalu lillahi wa rasul. Daan leen daan ne yonente bi ñu ngi lay laaj mbirum màng di, waaye màng mi Yàlla ak yonente bi ñoo ko moom, ñooy seet ñu koy séddale. Bi ñu ko delee ci loxo Yàlla ak yonente bi nag, yonente bi séddale ko juróomi xaaj, téye benn bi ñeenti xaaj yi mu séddale ko mboolem ñi fekkoon arme bi ñu yemoo ci, ña doon xeex ak ña doon garde yonente bi ak ña ko doon dajale ñoo ci yem képp. Kon loolu mooy atte bi alquran atte ci ginnaaw 3 fan yi nag la yonente bi dellu jëm Madina ànd ak prisonniers yi nga xamante ne jàpp nañ leen ci guerre bi. Bi mu demee ba ci yoon wi la digle ñu rey ñaari nit ci ñoom. Kenn ki mooy ka ñuy wax an-Nadr ibnul Xaaris, te moo yoroon drapeau bi yéefar yi ci bisu Badar, te ñi dàqoon a tooñ ci Quraysh ci la bokk, ci ñi ëppoon pexe yu ñuy fexeel islam ci la bokk, ci ñi dàqoon a lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk, moom Nadr ibnul Xaaris moom. Kon kooku moom yoon li mu def mooy rey ko, ndax yàq gi dafa bari. Ka ca des mooy Uqba ibnu Abi Mu'ayt, te mooy kii moom itam ku taroon ay lor la ci yonente bi, mooy ki nga xam ne moo fekkoon yonente bi muy julli ci wetu Kaaba ga, mu dem jël am sebbu di sotti ko. Mooy ki nga xam ne moo fekkoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu taxaw, mu ñëw xerandi ko ba nar ko rey, nga xam ne Abubakar moo doxoon seen diggante. Kooku it ci ba ci guerre yi léegi yi ñuy def, nga xam ne bu ñu jàppee suñu yi ña nga xam ne ñoo ci gënoon a tar ay yàq-yàq dañ leen di rey. Kon dafa mel ne loi boobu fekkoon nañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo ko, ndax ñaar ñooñu moom dafa digle nañ leen rey, muy Nadr ibnul Haris ak Uqba ibnu Abi Muhayyit. Bi yonente bi àggee ca fa ñuy wax Arrawha nag, fi la kilifa yi jullit yooyu daje moom di ko teeru si, di ko ndokkeel. Mu dugg Madina nag, waaye ba muy dugg si xibaar bi siiw, waa Madina gépp am ci moom ak ragal. Mboolem ñi nekk ci peggu Madina dégg li xewit am nañ ci moom ak ragal. Ba foofee mbooloo mu bare bari dañu daal di jébbalu. Ba foofii sax fa la ka ñuy wax Abdullah ibn Ubay ibn Salul mi nga xam ne moo doon njiitu naafiq yi, fa la jébbaloo feeñal islam ci kaw, mu ngir tiitaange jooju nga xamante ni yonente bi dugal na ko ci seen xol. Kon mbirum prisonniers yi ni ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doxe, bi mu demee ba àgg Madina dafa dajale saxaaba yi waxtaan ak ñoom ci prisonniers yi lu ci seen gis-gis. Abubakar ne ko ñii de suñuy doomu baay rek lañ, suñuy mbokk lañu yëpp. Man de li ma gis mooy nga ñu jot, nga jox, nga jël ci ñoom ak jot. Moo defee loolu ñu jël ci ñoom dana doon doole ci nun ci kaw yéefar yi, te it ñoom Yàlla mën na leen a gindi nag ñu far mujj dinu jàppale. Gis-gis boobu moom la ci Abubakar am. Yonente bi gestu Omar ne ko loo gis yow Ibnul Xattaab? Omar ne ko man de gisuma li Abubakar gis. Man de li ma gis mooy nga jox ma diw ma rey ko, te diw mi mu wax ku ko jegele ci mbokk, ne ko diw mi ma gën a jege ci mbokk jox ma ko ma rey ko. Ali ibn Abi Talib mi nga jox ko Xaqil mi mu bokkal bàyyi mu rey ko. Hamza nga jox ko diw mi mu bokkal mu rey ko. Ku ne ci noonu ki ko gën a jege ci mbokk na nga ko jox mu rey ko, ba noonu Yàlla yi xam ni benn cofeel amul ci nun gu ñu sopp ay yéefar. Ne ko ñii ñooy njiiti Quraysh yi, boo leen bàyyee lu bon képp lañ fi nekk. Waaw, waaye yonente bi mel ni dafa jeng jëm ci xalaat Abubakar, daal di jël ak jot ci yéefar yi, daal niñ leen jot daal yaakaar naa moo tane. Waaye ci ëllëg sa Omar ñëw fekk Abubakar ak yonente bi ñu toog di jooy ñoom ñaar ñëpp. Omar ne yonente bi ana lu ngeen di jooy yaag sab àndandoo? Man de bëgg naa nga wax ma ko, ndax su ma mënee jooy jooy, su ma ko mënut it jooy jooylu ngir li ngeen di jooy. Yonente bi ni ko jot gii ñu doon jël démb de, ñi ma ko biñ ko jëlee Dañu maa won seen mbugal mu jeg mu gën maa jege ci garab gi ngay seen ni mu doon garab gu jege woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko mbugal mi Yàlla doon indi mu jëm si ci noonu moo gën a jege garab gi. Fi la Yàlla wàcce aaya ni maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yusxina fil ard turiduna harada dunya wallahu yuridu al-axira wallahu azizun hakim lawla kitaabun min Allahi sabaqa lamassakum fima axadtum adabun azim. Kon aaya boobu ci jot googu yonente bi doon jël ak jot ci prisonniers yi ci la ko Yàlla wàccee, mel ni daf leen di yedd. Kon noonu la mbirum prisonniers yi doxe. Qurayshin ñëw jot ñañ fa am ci alal, ña ca amul alal it te mën a jàng mbaa ñu mën a bind, dañu leen di jox 10 gone ci gone yi Madina ñu jàngal leen. Ku ci jàngal 10 gone bañ am ak yeewute ci njàng ak bind rek mu doon sax jot. Kon loolu danañ ci gise ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk a xeex ak réer, moo jëkk a dox ci tasaare xam-xam. Li nga xam ne adduna bi ñu ngi ci door a toll fi mu toll nii di ci bëgg a rey nit ñi naan dañoo war a far ak réer, dañ ci war a def nangam. Yonente ba mu ko wootee léegi mat na 1000 at ak nangam sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne it yonente bi def leen a boyal noonu rek ci lu ñuy joxe dara. Am na bokk na ci ñoom ku ñuy wax Mutalib Ibnu Hantab ak Sayfi Ibnu Abi Rafaa, kooku it yonente bi daf ko jéggal noonu rek ci lu muy joxe dara. Ak ku ñuy wax Abu Izza al-Jumahi. Ab goroom it muy Abul Haas. Abul Haas moo yoroon doom yonente bi ji ñuy wax Zeynab. Ba bi ñuy gàddaay sax moom daf ko tere mu gàddaay, desoon fa nga xam ne moom rek moo fa desoon ci njabootu yonente bi sax, ndax ka ko yoroon ab yéefar la. Abul Haas moomu Yàlla dogal ñu jàppale ko ci guerre bi. Soxnaam soo si di doom yonente bi yónnee alal ngir di jot si borom këram boobu. Alal jëm yónnee ab caq da caa bokk boo xam ne mi ngi ko jële woon ci yaayam Xadija, ba mu koy yeb di ko dugal kër la ko joxoon caq boobee. Bi soxna soo si yónnee caq boobu ngir di jot borom këram boobu nag, yërmande ju rëy tàbbi xolub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dal di diisoo ak saxaaba yi ni leen damaa bëggoon ngeen may ma mu bàyyi Abul Haas mi. Ñu bañ ko mayee mu sartal Abul Haas ni ko nag ci sartu boo demee nga bàyyi Zeynab mu gàddaay ñëw. Léegi Abul Haas d'accord ak moom ci loolu, ñu bàyyi ko laajuñ ko dara, te bu demee bàyyi doom yonente bi jooju sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw. Yonente bi daal di yebal Zayd ibn Harisa ak ñeneen ñaar ñu bokk ci Ansaar yi ni leen na ngeen dem ba ci xur wa ñuy wax Yajuj, ngeen toog fa, bu fa Zeynabu jaaree ngeen ànd ak moom ba andil ma ko. Ñu daal di dem toog fa ba Zeynabu ñëw, ñu ànd ak moom andi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xisa bu gudd moo ci am, bu metti sax ci ak gàddaayam moom soxna soosi. Prison yi bokk na ci ku ñuy wax Suhayl Ibnu Amr. Dafa doonoon ku mën a waxtaan di discours nii, waaye nag discours yëpp nag di dal ci kaw yonente bi di wax lu jubut jubut rek la. Biñ ko jàppee dafa doonoon ku foog ñi ñaari bëñ yi ci kanam dafa gën. Biñ ko jàppee Omar ni yonente bi kii li ci baax mooy ñaari bëñam yi nga buddi ko, ndax du taxawati fenn di dal ci sa kaw di la wax dara. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam métital nit daf ko doon moytu, moo tax xalaatu Omar boobu jëfandikoo ko ak di ragal rek mbugalum ëllëg ci kanamu Yàlla. Surtout Lanfaal lu ci ëpp ci wàllu xeex bi ci la wàcc. Yàlla mi ngi wax ci biir saar woowu ni waskuru iz antum qalilun mustad'afuuna fil ardi taxaafuuna an yataxattafakum annaasu fa aawaakum wa ayyadakum bi nasrihi, ci surat Lanfaal. Kon xam naa ndax xare bi di ci aju dafa bari ci ay waxtaan ba ci foofu yi nag mooy jeexitalu xare bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo ci prisonniers yi ak diisoo bi mu ci def ak nam ca doxe. Kon loolu mooy jeexitalu guerre bi. Li nga xam ne nag bi ñu jàngee taarix bi danañu ko ci dégge, war ko ci jàngate ci ay njàng ci suñ jamono léegi bi. Loolu moom bu soobee Yàlla waxtaan yi di ñëw ci lañ fas yéene waxtaan. Danañ ci waxtaan sax diggante Cheikh Ahmad Bamba mii nga xamante ni moom la ñuy dund ak nan la dunde woon jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nan la ko dunde ba mel ni daf ko teewe ak kaddu yi mu ci wax ci xaside yooyu yëpp. Bu soobee Yàlla danañ ko leeral ci dërs yi ñu jëm. Yal na nu Yàlla defal ak dégg ak mën a jariñu. Di ñaan mbokk yëpp mu fekk leen ci jàmm, ñu déglu ko ci jàmm ba noppi lépp doon ay njariñ yu set wecc ci barke Cheikh Ahmadul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.